Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Baba Jéeme bira daam ak ma Yaasin dem ba daam baaba ba ca jàmbaar ka ca baaba ma Yaasin dem ba daam borom jaam ñi xeex xeex ñu ñuul ñi xamoon naa ne di nga sargal. Maa la ñaanal ba may dem, xamoon nga ni di nga sargal.
Te kat tubarkal duguma la bi mu ñëwee laaw la set dafa koy bari. Dëgg la. Di garab bi muy di dem Màkka ba ci démb. Tabarkalla yóbbu na ñun ñëpp.
Dëgg la.
Kon Màkka ñu hasard.
Wallaahi.
Ñu digal gi ko ayul gaaw delloo wuñu ginnaaw. Laaw la set nekk ak saala. Loolu lay solo ko si dugub.
Xaw ma ko mbañ mu sala nuy woowee baayam. Mbokk ndeyum wàllu Yàlla sama yaay. Rakk biram jigéen. Jëmb ñëwee sa biram jigéen yaayi ndey faali maame awa mbaay. Maalo be biram jigéen. Maalikumba biram jigéen. Saala Kungel biram jigéen baayu Alaaji Maalikumba mun na de. Saala xoolal biram jigéen. Biram jigéen mari ndumbe mbay alkaati ma jigéen faye soogi ngotti farma njaay biram yaa ko si ale baba anta Maalik ganna fal ma jigéen biram samba farma saani sàppe ngeen xamoon naa ne nday njënde mbuub la ñuy woowe yaayam. Nday njënde mbuub yaayam. Bool barkeelul dinañ la ko laaj baaba jéem.
Li muy sol rek la ñuy solal. Barke Serigne
Yugo la ñuy woowe baayam. Bañ muso soxna mbay ak yugo soxna mbay demba sey yugo faali mbub ma damel ma noon gor ba ca jiñeen. Sala tàkko xaajaan bi dey sala ak dey njoor ku rukk teeni andi yaay xamoon naa ne di nga sargal lu duut baaraam.
Maam yaay jaam la sama
Dama ne yaay seen Fallu daagu.
Waaye ngiru numbe.
Waaw, ana manteteri. Tubaarkalla macha Allah, yaa fi njëkk di leen. Yaa ko fi xaar, yaa ànd ak sama doom ji muñ. Wax ko ca kaw. Te doo ma xool jéppi ma lu ma la wax rek. Man mi maa la ko Ndar laa xëy démb waaye moo tax ma fanaan si wu ma.
Nga maye jaam mbaa nga maye kër.
Moo tax fanaan si Barke.
Barke Rasul. Dama bëgg a photo Mor après.
Pare ma daba ma xawul fukk ba
Tafa. Daba wil
Maa ngi nii daba. Waaw.
Waaw, moo ma jaaxal. Yëpp tàng de.
Bari ngor dunu daw de.
Sama doom ji xam nga
Seydina Muhammad. Yàlla ko nit yàlla mel na ndoxam yow. Waaw. Kii dem xam nga dafa jëriñ lool taal nga waaye demoon na bu yàgg lool. Bari ngor.
Dafa taw. Yow jël leen lii. Jël leen maag sama taw bi, man moom laa bëgg. Non.
Na gaaw rek.
Na gaaw rek, dama xoolal sa kanam ñu ngi ñuy jël.
Waaw, mais ni nga def nii baax
Ayatu sata yaa ko woon Nabi Mustafa. Ayatu Xadi Sisa yaa ko woon Mustafa mu tawaaf Kaaba ga. Rendi xarum boppam bàyyi ko miskin ni labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka. Inna hamda wa ni'mata la sharika laka labbayka. Sata baaba sa yaay dem na Makka yaa ko woon Mustafa. Ayatu Xadi Sisa yaa ko woon Mustafa. Ayatu Fanta yaa ko woon Mustafa doo jomi Makka. Binta ma des njaag mari kamay ma paata Fanta Njaay jambararam Fall Ganjoor.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.